Te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiir daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay la ko, ndax fu ma toll di jéeneen sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxama yutu bel ba xëpp suuf, ca lay sogo xam ne àdduna wari neen la. We play jigal bayu nga di dem na.
Écoute sur
Bu dem ba dam dama
RFM 94.0.
Ah, xawma kañ la, xawma fan la, xawma nan la may dikkee. Bés ba dana ñëw, dinaa fekki sama waaja.
Écoute sur RFM.
Merci beaucoup, jërëjëf Abdoulaye Diop, jërëjëf sëñ Maysa, jaa ngeen jëf internet yeeg auditeurs yi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel RFM 94.0. Yéen a ngi waat seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo siyaar gi bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal, di leen sant fu ñu mën di nekk, di leen gërëm, di wéy di rafetlu ñu àndee ak programme yi rajo Futurs Médias. Di am saa su nekk nag mbégte ngir di ànd ak ñoom ci xalaas, moo ñu suñu journal fait divers fii ci RFM, lundi ba vendredi, ñu ci ànd ak ñoom di indi ay xew-xewi jamono, toog di ko waxtaane, nit ñi di ci jànge, ku nekk di ci xamee, di ci yeewu. Ñu leen ciy jaajëfal bu baax a baax, di leen wax rek ne saa su nekk fu ñu mën di nekk am xalaas boo xamante ne xalaas booy fait divers, xew-xewu jamono boo xamante ne ji dund nañ ko baa ñu gis ku ko dund wala ñu bëgg ci sensibiliser, fu ñu mën di nekk mën nañu woo ci 77 157 17, 77 157 17, wala ci 76 177 17, 76 177 17. Jaajëfal suñu boy bi passe partout. Xëy na yaram bi sutante, waaye mi ngi ci liggéey bi.
Mu ngi ci liggéey bi.
Ba léegi. Ma nga cey jàpp bu baax a baax. Ci kanam tuuti di nga ci xam dara. Gërëm it ñi ñuy àndal ci xalaas fare ci ginnaaw, di ñu coordonner élément yeeg, yónnee élément yeeg, jëlal téléphone yeeg yooyu yëpp. Xam ne c'est toute une équipe, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Ayca, donc tey jii gis la ak sa sol sama démb, noo dundee victoire bi? Sénégal moom dafa ñëw dugg, moom wane boppam. Wane doole.
Ah, noonu la de. Li may ñaan rek mooy ni ñu ko tàmbalee nii, yal nañ ko jeexalee noonu rek. Xam nga, gañe dara dàqu ko, Ababacar.
Dëgg la de.
Ndam.
Dëgg la de.
Ndam dara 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 dàqu ko. Te xam nga li sax football doy waar mooy da ngay gis équipe bu mag a mag, équipe bu ndaw a ndaw gañe ko.
Dëgg la de, wallaay dëgg la.
Xam nga loolu amul logique.
Mais xoolal ni championnat bi commencé rek. Ay équipe yu ndaw di match nul ak ay équipe yoo xam
ay équipe yu mag. Xam nga boobu ba léegi ay surprise la. Comme nag ñun Yàlla suturaal nañu, parce que lu ci jiitu nag, bu weesoo maanaam bu weesoo ko kii beeg nu mu tëti efficacité beeg yooyu yëpp, sutura Yàlla ci jiitu. Ndax équipe mag na fi dajeeg équipe bu ndaw mu daan ko. Keroog Égypte amul lu mu dajul.
Dëgg la de.
Te xam nga ne bu dul woon yéwén gu arbitre bi yéwén, kon Égypte défaite lay ñibbee. Ghana gis nañ ni ko Cap Vert def.
Ay, dëgg la.
Donte sax kenn xeebul Cap Vert, parce que tamit Waaw, xoola Xoola Algérie démb.
Algérie démb rek. Démb Algérie. Xoolal rek.
Léegi nañu Yàlla def ñu dajeeg équipe bu mag bu mel ne Gambie, def ko liñ koy def. Tigga tojul xat damul.
Dëgg la de.
Ah, nañ sant Yàlla.
Mais yéen Ndiaye, nu mu leen def ngeen santale Sénégal Ndiaye, Ndakaaru Ndiaye ngeen santale ko Diop, te yéen bu différence amee rek ñun ñi sant ay Camara yeneen làkk ñun ñoo koy def. Yéen loolu nan la leen def, nu ngeen dundee loolu situation?
Waaw, déet déet, mais
Jël Sénégal santalee ko Ndiaye, jël Ndakaaru santalee ko Diop, te heure bu différence amee rek ñun ñu sant Camara ko def. Yéen loolu
Déet, waaw, mais ñi sant Camara du ñu sant Ndiaye lijjanti.
Du ngeen ci jàngat dara.
Ñun ñoo réglé dossier bi, lijjanti cas bi, leeral ko ba mu leer nañ, ñu jox leen ngeen puus.
Ndiaye, Infinix ñu ngi jàpp suñu combat bu baax a baax.
Boo tuddee Lamine Camara, ñu tudd Elimane Ndiaye rek.
Waaw, moo du ma def.
Ah.
Ñaari roulade.
Ah, kon baax na.
Daal di paas ay ci Infinix suñu partenaire la.
Ay ca partenaire la, partenaire ci réew mi. Li tax mooy dafa indi téléphone yu baax te garantie. Boobu ba léegi dañuy indi dégg téléphone yi nga xam ne Infinix ni ngi koy dugal ci réew mi, muy téléphone yu baax, téléphone yu yomb, téléphone yu accessible. Indi nañ fi Note 30, waa Sénégal bëgg ko lool. Ñu indi Hot 40i, Smart 7 HD wala Smart 8 HD. Infinix téléphone mi boo ko jëndee ak bu mën di doon, Orange da lay may 10 giga de connexion ngir neexalee la ko, ngir nga gën cee kontaan. Boo ubbee téléphone bi di nga gën a kontaan. Mais également téléphone Infinix, foo dem ci marché bi, ci revendeur téléphone yi mën nga ko am. Bu ci soxla information yu gën a yaatu, da ngay woote ci 77 881 26 96.
Ay ca créole mooy suñu savon.
Mooy savon Sénégal, mooy savon bu baax bi, mooy savon bi nga xam ne kenn dootu laajteeti efficacité am, kenn dootu laajteeti njariñam. Savon créole ñett la: am na savon créole carotte, am na miel, am na citron, muy un savon gommant, savon boo xamante ne ji bu dee ay bouton acné dañ la sonal, peau dilatée, ay taches noires wala peau grasse nga bëgg a tàggoo ak moom, Ababacar, demal wuti savon créole. Foo dem ci réew mi, kuy jaay produit cosmétique, laaj ko savon créole. Mu nekk savon boo xam ne c'est un savon gommant. Ku ci soxla information yu gën a yaatu également, soit ay information wala nga bëgg ci commande di jënd di jaayaat, mën nga jokkoo ak ñi nga xam ne ñooy commercialisé fii ci réew mi savon créole. Numéro téléphone bi di 33 822 99 17, 77 506 93 49. Waaye ni ma koy waxee, fu ñu jaay lu baax lu ne, boo fa demee di nga fa fekk savon créole.
Ayca Ndiaye, CCPS.
Mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Sénégal bég ci moom, gën a bégaat ci ñoom, rawatina diwaanu Bawol ak li ko wër. Showroom bu mag a mag moom la comptoir commercial de plomberie du Sénégal ubbi ca Touba, ma nga rond point Héliport. Lépp lu ngeen daan gis ci CCPS bu Sacré-Cœur VDN, di ko gis ci CCPS rue Valmy, doon ko gis ci CCPS rue Tolbiac wala CCPS rue Fleurus, bu ngeen demee ci showroom CCPS bi nekk Touba di ngeen ko fa fekk ak yeneen i bagage yoo xam ne spécialement foofu lañ leen ko jagleel. Ndax xam nga dëkk boo dem ak climat ba fa am ak environnement ba fa am, moo tax matériel yi nga leen di jaay da nga koy tropicaliser ak na foofa mel. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal ci loolu la taxaw di leen xaar nag ak ay bagage yu bees tax, arrivage yu bees tax, moderne, garantie teg ci tuyauterie sanitaire, lu aju ci matériel irrigation, ay moto pompe. Lu ngeen ci soxla rek, dem leen ca comptoir commercial plomberie du Sénégal bi nekk Touba. Seen numéro téléphone mooy 77 529 48 12, 77 082 31 18.
Optique Vision Plus Sénégal.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax ñu waa Optique Vision Plus Sénégal, di wax waa Sénégal ne Optique Vision Plus Sénégal mi ngi leen di xaar ba léegi. Arrivage bu bees tàq la indi ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi yépp. Ba noppi nag wàññi prix bi, li ci des bareetul ndax tey le 16, donc promotion bi daanaka 2 semaines a ci des. Mu leen di xaar. Ku soxla ay lunettes, ku soxla ay cadre lunettes, ku soxla ay accessoires de lunettes, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Loo daan jënde 1000 francs, 500 nga koy jënde ndax dañoo nekk ci promotion 25 ba ci 50 %, disponible nag partout ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi, Ababacar.
Ndiaye, dama am cri de cœur. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et Frères dañ doon def at mu ne ñu indi mbuus.
Waaw.
Mbuus yooyu, pompe yi ca daan, xam nga ñoom seeni produit moo gën yu dul ñoom. Ci yoo, ci mbóot, ci xeet googu. Donc fi ñu toll nii, balaa ngay xam ni yaa ngi ci ay problème rek, ay yoo di la sonal ak yooyu, nan def nan daan def.
Dama koy wax Moustapha Fall.
Waaw, dimbali ma ci lii waaye.
Wax ko Modou Tine.
Modou Tine.
Ñu jox la mbuus boo xam ne sachet boo xam ne gaamu vite fait bi Ndax xam nga bu fekkente ne jamonoy sedd lañ nekk, am na ci animateur yoo xam ne tuñu weex da leen a sonal.
yëpp ci ne.
Am na lipolèvre bu ci baax boo xam ne vite fait la. Am ci journaliste yoo xamante ne ji fu ñu toll day nga am dañuy soxla mouchoir ngir seen bakkan, mouchoir de poche bi ci gën mooy vite fait. Crème main, crème pied wala lait de corps vite fait ngir moytoo weex ak yeneen frotté bu baax bi yi nga bëgg ci gaamu vite fait bi wala gamme bi yëpp, dinaa wax ñu indil ñu ko, comme ça ñu découvrir ko, parce que xam nga ñoom at mu nekk établissement waa Kër Serigne Touba Fall Frères, chaque période dañuy améliorer gamme bi.
Def ay innovation.
Di am yuñ ciy dolli, di am yuñ ciy yokk. Bala ñu koy mën a waxtaane nag ba di ko jaay Sénégalais, day fekk ñu xam la ca nekk. Ñuy ñamagu moom, macha Allah. Donc mi ngi noonu, ñu leen jaajëfal baax a baax ñoom waa vite fait.
Di kontaan ci ñoom. Ndiaye, ba ñu dajee man ak yow ca Gambie, kenn boolewu ma ak yow, kenn battale wuñu kay laa la bëgg a laaj, ndax kenn battale wuñu avant may wax. Xam nga fii moom yaa ko moom, yaa fii joxe say ndogal ak yooyu, say directive, mais bu ñu paree fii ba wàcc fee ne amoo benn dogal boo fa joxe, ndax kenn boolewu ma ak yow, waaw wala déet, balaa may toog fee.
Waaw, d'accord, boole nañ ñu, waaye problème mooy nag lañ ñu boole dama koo jëleegul.
Ah, kon baax na.
Xam nga booy ñibbisi sa roppalaan tardé.
Waaw.
Diggante Gambie ak Sénégal, xam ne su ma bërëngoo sax yegg si, roppalaan bi tardé xaw ma ñaata waxtu, te boo ko tuddee ñu ne wéy jàpp. Kon baax na.
Boo ko amee nañ def.
Léegi nag démb aba bi ñu toog fii di wax, Laa ilaaha illallaah, gëmmentu laa def. Li politicien naan loyauté.
Waaw.
Moo ma fi bàyyi woon.
Moo tax démb Ndiaye ci partenaires yi, maa ngi naan la Ndiaye partenaire yi ngay wax leneen.
Yoo, dégg nga li ma la wax.
Waaw.
Li politicien naan loyauté moo ma fi bàyyi woon démb.
Guddee yegg si, da ngaa guddee yegg si.
3 heures du matin.
Waaw, dëgg la de, dëgg la de.
Ñëw rek segg, ñëw rek segg café enchaîné fii.
Metti na de.
Hein?
Metti na de, metti na de.
Ñu tàmbali.
Lan moo xew kër Momar Sarr?
Lu garaaw li ma leex naan sànq, passe fu mu mën di nekk, passe partout. Mi ngeek ñun.
Mu ngi liggéey bu am solo, def liggéey bu am solo.
Mi ngi noonu, xalaas bi moom moo ñu ko yónnee. Kii benn waay la boo xam ne dafa am ku mu xamanteel ci Facebook bi, ñuy waxtaan. Waa ji gëmloo ko yoo xamante ne ji li mu ko gëmloo mooy moom fa mu dëkk, papaam sëriñ la fa, day ñaanalaate. Waa ji gëm ko. Mais abaa ci biir yi wax sax nee na ba mu demee ba ca biir te la xam ne paa bi muy wax sax, paa bi ba mu gaañoo léegi kenn xamul kañ la. Mais lu ne dugal na ko ci, jëndloo na ko xaru ñetti béjjën, saraxale na ko ay ndaa, jëndloo na ko gura, maanaam kii amul lu mu dajul. Déglu.
Dama ne ci face bi benn jour may ko naan dajeeg benn waaye bu tudd ci profil am bi ñu Sow Sow, mu nuyu ma, ma nuyu ko, mu ne ma côté Jaar Jolof la, ma ko am Daara Jolof de xam naa fa, waaye côté Linguère ma naan foofu xam ma ne ko Linguère. Bon, ñu dem ci échanger ay kii di échanger, ma gis ay yenn bagage yu mu def, ma gis ko, ma ah man ah kii de xam na ku baax la. Ñu jëflante, mu ne man la am na sama benn maam ñoo nekk, moom laay liggéeyal, waaye wax ma loo bëgg rek mu dafa saaja faju. Mooy ma jox sama tur, jox sama tur ci nawetu daaw laa wax de, nawetu daaw. Mu boole ma paa bi ñu waxtaan ci téléphone. Naa la envoyé lu ma paa wax yëpp, naa la ko envoyé suñu vocal yi yëpp ñu def. Ñi dem di dem, mu ne mën naa ko yónnee ñeenti pañe guro, ma yónnee ko ñeenti pañe guro. Karo bu guro bu ne mu ngi jar 60 et quelques mille. Mu demaat tuuti, ma dem, mën naa jënd xar, ma jënd xar moom nag xar mi grand mënu ma la wax lu xar mel sax, parce que xar mi ñetti bëjën la am, xar mi ñetti bëjën. Mu dema ba yàgg mu ne naa jënd valise, jënd ndaa, jënd jaaro, mu ne valise bu kenn laal, may def ay sarax, may def di ma oo téléphone, may def ay wird, lu ma laaj ma jox ko. Mu toog benn bés rek, xamul lu ma lu la moom lan moo ma fëlaxal rek, fëlaxal rek, ma xam ne kii daf may nax. Moo woo ko, jotuma ko, di ko woo, di ko woo, di ko woo, di ko woo ba jot benn waaye mu ne ma diw dafa dem Mauritanie, dëgg dëgg. Ma dem porte ko plainte, ba mu ko porte plainte, gars yi localisé ko, ni ki dóorkat la. Ñu nekk waa kër Momar Sarr, mais instant yi toogul. Ñu bu ñu amee client rek dañuy am fu ñuy toog di ko mocc, di ko mocc, di ko mocc, bu ñu jógee fa doo ñëwaat feneen. Dina la envoyé vocal yëpp, envoyé la photo yëpp, ko xool ko grand. 600 000 yi maanaam par étape la laa ko doon def par étape, mais dafa yor ñaari numéro, numéro Orange ak numéro Expresso. Numéro Expresso bi nag numéro dóor la, numéro Orange bi mooy daf ko identifier, mais rarement la koy tijji. Mais lépp lu ñu doon defante moom rek ci numéro Expresso ba la ko doon def. Saa yi ma jënd ndaa guro, façon sarax nag def naa ko, façon càngat bu nekk def naa ko, wirdi nag dama daan wirdi wirdi ba sonn, loolu laa la wax nii. Sarax dama daan saraxee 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 ba à la fin daal man daal xam nga sax lu may def. Saa yu ma wàccee mu yore xaalis rek, da day mel ni dama da koy xam dama yor xaalis, ndax may woo téléphone rek mu ne ma naa ko yónnee. Ana benn jour ma wàcc rek mu ne ma naa jël 20,000 ñaara muy 200 000, ma def ko jënd benn Kirène, du jël xaalis dugg ci mbuus mi, jël Kirène bi sotti ko ci soo ma sangoo ko. Léegi xaalis boobu ma def ko sama poche mu fanaan. Nee na rab bi dina ñëw ci guddi gi, bu ñëwee dina ñëw ba ci valise bi, dina am lu mu def ci valise bi, waaye doo ko gis, yow si ay nelaw la lay fekk. Dina fexe ba sa poche bi dina ko laal. Léegi bu ko laalee, boo xëyee tag xaalis bi yónnee ma ko, saa noonu laa koy def yónnee ko xaalis bi. Buñ la wala nañ barke Alxuraan, ñoom kër Momar Sarr lañ nekk.
Yaa ngi dégg, foofu la jaar ak waa ji ba nga xam fi ñu mujj.
Fu ñu mujj kay.
Déglu.
Mu def yëfu cuune dëgg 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 dëgg, yëfu cuune dëgg, billaay wala taalaay. Dama daan liggéey ñaq may sonne ci géej gi, su ma ñëwee damay sonn, mais damay teg toog nii rek, toog rek, téléphone sonné, mu wax ma rek ma jël xaalis, noonu la jël xaalis yóbbu jox ko. Mais kenn jàpp ko ba léegi mu ngi daw. Ñoom ay gang lañ, tooguñu benn place. Tey ñu ngi Kébémer, suba ñu ngi Daara Musti, suba ñu ngi Linguère, gannaaw suba ñu ngi Dakar, fii fële fële, fu nekk la ñuy dem. Noonu dañuy wër rek, dañuy wër rek ut fu ñuy lekk. Bu ñu amee ku ñu lekk nag rek ñu taxaw fenn nag, dem nekk foofu, luye fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa, ba mu ñu demaat feneen. Noonu la ñuy def. Bañ entendre ba pare moo wax ne mu ne moo ne commissaire, bés buñ bés boo leen ko jàppee, dama la koy ñaan rek li lay war a sóoli ngeen abal ma benn bureau maa ngi moom kese. Te j'ai vu des femmes vendeuses ñu jaay ay fonde ci bunt bi. Keroog jour boobu fonde, ñaari paanu fonde yëpp jënd naa ko. Te waa ji dina naan fonde ba mu jeex takk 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 takk. Julli yi ma daan julli dina ko naafila ba mu sarax yi ma daan def dina wër ci mbedd yi, dina saraxe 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 li ma daan daj. Ba pare nag moo doo ko def ko lu ma koy def ba pare dem suma xaalis bi moo même bu ma buñ nee ci bërëb mu fekk fa xaalis bu ñu dajale ko, xaalis boobu yëpp lay jël maye ko mu jeex takk. Loolu ma ne ko barka Alxuraan na ko bu ma fekkee 100 millions laa raw de bii lee soxla ma ci un franc Mali, damay jël xaalis boobu yëpp may ko ba mu jeex takk, ba pare ma dugg ko ci kaso bi. Maanaam daf ma doon defal ñaan, ay ñaan, ba pare mu ne ma après dinaa fexe ba nga am alal, mais il faut nga jënd ma valise, valise bu kenn jege, valise bu kenn laal, bu kenn laal. Mu ne alal boobu dina nekk ay millions yu bare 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 bare, mais dina jënd di moom dina ci gis boppam, man ma gis sama bopp ba dem ci xaalis boobu ma jël ko defal ko jumaa foofu. Mu ne ma am naa ay taalibe yu may jàngal, taalibe yooyu dama la koy dénk. Ndekete paa bi dee na depuis 1900 beneen paa laa bu nekk côté boobu laa doon waxtaan ko ba dugg ci lu ma waa ji def, ma envoyé ko photo bi. Paa bi mu ne ma kii ba ma koy dégg ak léegi ma na 20 at. Mu ne kii dee na bay xam seey. Mu ne ma xamal len ne xamal naa la ko, su def sëtam ñi ñooy def jëf ju bañ yooyu, wala dina xam ne laal lañu lu warta laal, te lu métti dina leen dal. Li moo tax des fois ñoom bu ñuy génn dem voyage rek ay accident yu métti la ñu def si yoon wi, dee si saa si, kenn du ci mucc, kenn du ci mucc.
Ak xol lay waxee de.
Liñ ci war a mën a wax sax bari na, mais fi temps bi toll.
Xol lay waxee de.
Buñ ci soree ndax dinañ tegaat beneen. Dama laa bëgg indil beneen. Kii benn xale bu jigéen la boo xam ne 21 at la am. Da doon dem xew, maanaam xaritam bu doon sëy, mu waroon caa ànd. Biñ demee fi céet bi am, am kenn ku ko fa gis ñuy waxtaan, mu ne ko yow dafa mel dafa am lu nekk ci yow, ko góor la. Dafa mel dafa am lu lay faral di daaneel ay rab ak yooyu. Xam nga fii moom Sénégal ñëpp a Ñëpp a feebar, rawatina xale yu jigéen ñi.
Ñëppay daanu rab de.
Mu ne ko waaw, mu ne ko am naa sama benn waay boo xamante ne ji dafay ñaanalaate, dama la fay yóbbu ci dëkk bi xale bu jigéen bi sëyi fañ dem céet, foofu la waa ji nekk. Nee na mu ne ko waa, mais bala muy mën def dara damay tàggu sama yaay. Ci noonu, ci noonu, ci noonu, ci noonu, ci noonu ba xale bu jigéen bi dem ànd ak waa ji, waa ji yóbbu ko ci xaritam boobu ne moo koy ñaanal. Xam nga lu ko fa toppee?
Lan moo ko fa toppee?
Ëmb.
Ñaan gu nangu sonal borom.
Dañ koo nax. Moom ci biiri waxam nee na daal fàttaliku na jox nañ ko fa ataaya.
Mu naan.
Jox ko fa pom.
Mu lekk.
Jox ko fa tàngal.
Mu màcc.
Mujj gi ñu ne ko danga fiy fanaan bu subaa fekk yi ñu lay defal pour nga mën koo sangoo mu pare.
Bi mu fanaanee lañ ko jox yeneen. Xaw ma ndax di mu ngi koy yëgam yëg ko.
Jox nañ ko mu sangu. Ba mu sangoo nag ci la tàmbalee nelaw. Nee na moom daal nelaw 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 ba mu yàgg yaayam woo ko mu tiit ci téléphone bi mu jugee nag la xam ne am na lu xew. Bi mu ëmbee Di leen ko wax ka ko fa yóbbu ak kañ yóbboon, ku nekk naan ko du man, ku nekk naan ko du man, ba am na doom. Doom ji nag moo ëndaale feebar bu garaaw.
Ndiaye, lii dina fi xaj.
Dan doy waar de.
Mais lii c'est un problème ah.
Ablaye, nu ñuy def? Dañ koy teg tàggoo ñaari parti leen wala ñu bàyyi ba suba?
Ndiaye, lii damay xalaat nga bàyyi ba suba.
Waaw.
Ñu jël suñu temps mën a waxtaan, parce que fee bi fee la boo xam ni moom moo ci am peut-être lu mu indaale, am doom, doom bi indaale feebar ak yooyu, mais am na xale yu mu dal te mënuñu ko wax de lii.
Non seulement mënuñu ko wax, def nañ, dem nañ dund ko, xam ne wa li ma lay wax, c'est-à-dire jigéen moo bari kersa ak sutura. Am na ñoo xamante ne ji yaakaar moo leen yóbbu ci nit mu leen di ñaanal, te généralement boo ko waxee dañuy jàpp ne maa mën lañu, mais am na fi nit ñoo xam ne dañ ay boromi tur lañu, ñu jàppe leen nit ñu am xam-xam. Boo leen bu ñu la doon wax ne ñoo def lii tey, doo ko gëm. Jigéen jug dem ci ñoom di wuti ñaan, ñu def ko naka sudul noonu. Ñaar lay am: def ko fa lum dul nettali, baa ñu def ko fa lum tayul. Fi mu ne bari nay ñaankat yoo xam ne xale yu jigéen yi ngi leen topp, wala jigéen ñi ngi leen topp, ñoo xam ne dañuy nekk sax ci seen sëy di toppi ñaankat, tayuñu ko de, parce que luñ sangoo la, luñ naan la, baa luñ def la. Moo tax li nga wax ne moom moo dem, ñu nax ko, yegg ci kawam, bàyyi kook doom, mu ñëw di ko dénoncer, xëy na moo am courage ak fitu wax.
Am na ñeneen ñu dund li muy dund te mënuñu ko wax.
Mais bu ñëpp mënoon a wax kon abaa nopp dina
Mais Ndiaye, est-ce que famille li ñu leen di sensibiliser dina doy? Ana yow, ana man, am naa sëriñ bu mën a ñaan ci li lay dal rek, nga jug daal di ànd ak kooku, am confiance ci moom, dem fa, ñu lay jox ngay lekk, di la jox ngay naan, ba lay jox ngay sangu, ba yu ne di la fa dal. Est-ce que famille maanaam kenn warul waat sensibiliser leen ba ñu gën a dégg?
Mais abus de confiance la. Abaa, yow tey boo ñëwee ci man ne ma sama loxo day metti, ma ne la am naa ko ci mën a ñaan, da nga may gëm am déet? Parce que dañ koo séq, parce que xamoo ma ci yooyu. Moo tax man leen réew mi ñi ngeen di wó, du ma ne bu leen wóolu kenn, mais ñi ngeen di wóolu dee leen ko tànn, parce que chaque jour ma wax la ko, ki nga dénk sa kaaf muy jur gootoo say donk.
Dëgg la de.
Et c'est dommage.
See ñu say yax kay.
Bu suba ak jàmm.
Ayca.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa Kër Serigne Touba Fallé Frères, Africa Fly Tour, Savon Créole ak CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal.